Asalaamaaleykum waa Ross Béthio, man la Aïchatou Bar di présidente Sopp Seen Borom Kër. Dañu xëy jot message am ku ni ma Jóob Jóob daf ñu booleek ki ñuy wax, jarul sax tudd turam, mu jox ñu 500 000 te loolu amul. Ki ko wax xam naa ko bu baax, xam naa fu mu dëkk, xam naa mooy kan. Waxul dëgg, day fen. Ñun groupement Sopp Seen Borom Kër amul benn 500 000 ku yëkkati 500 000 yëkkati teg ko suñu loxo amul. Te waxam jooju nag wax na ko pour tas, wax na ko pour jaxase, mais loolu mënu ko. Ñun groupement Sopp Seen Borom Kër ñu déggoo lañu, ñu juboo, ñoo xamante ne benn kàddu la ñu am. Bi mu koy wax nag da ko waxoon pour yàqal ñu, wax ko pour jaxase ñun ñii, mais ñun ñii meluñu noonu. Te wax ji mu wax nag du yomb ci moom, daañu dem ak moom ba fu mbaxana doonee benn. Dinaa ko porter plainte mu génn wax loolu pour lan mu wax ka, parce que lii jaxase la, naa fekk la, day fen, waxul dëgg. Jotuñu dërëm, ay jigéen yu am jom lañu, amuñu lu dul xëy dem liggéeyi, toog suñu biir kër yi, toppatoo suñu borom kër. Bañ na ko ba Sopp Seen Borom Kër lañ tuddee suñu bopp. Kon nag su génnee wax loolu te loolu amul, il faut que ñu dem ak moom yoon mu leeral ñu. Parce que tey su waxee loolu, man mii di wax dama xëy ku si nekk di ma woo, ku ci ne di ma woo naan ma 500 000 bi ana moom, 500 000 bi amul. Kii nga xamante ni mooy trésorier bi tamit noonu la ci am, ndax xam naa su ma joxoon 500 000 rusuma toogaat fii di wax. Su ma joxoon 500 000 ñoom ñii ñëpp daan ci jot ñu séddoo. Tey su waxee loolu, heureusement ba Yàlla def na ñun ñii ñuy doon benn, ndax tey bu doon ay nit yu jubóowulu nañu kon heure bi histoire am na, tas nañu. Mais ñun loolu tasuñu, ñun këf yóbbuwuñu. Ay jigéen yu am jom lañu, ay jigéen yu am valeur, am qualité. Ñun 500 000 tiitaluñu, 500 000 këfuñu. Li ñuy liggéey di si xëy suba ba jant so, moom moomu wax loolu mën nañ ko gérer këram, kenn ku si ne su ñun ñii muy jigéen namuñu dara. Lenn nag dinaa ko wax, na génn mu wax moom ak ñi ko ngemb, sinon du yomb parce que yoon lañ jëm ak moom.
Nee na weddi tuuma du ragal, setal sa der la, te dañ ñoo tuumaal ndax li ñuy wax taqe wuñu, laale wuñu, gisuñu leen, xamuñu sax fu ñu jaar, jaaruñu fa ànd ak ñoom. Waaw, kon nag loolu la ñu bëgg tey setal, ñu xamal leen ne gisuñu 500 000, gisuñu waa kër Mujjóob, xamuñu leen. Ñun daal ñoo ngi toog suñu ruq te ànd ak ki ñu àndal nag.